Waa, mais mooy li ma la wax léegi rek. Xam nga boo seetloo mag ñu bëri dañ lay wax damm naa bi ma paree dem naa, mais seetlul léegi rek ku damm rek doon handicapé.
Dëgg la, wallaay dëgg la, dëgg la,
Wëral rek, wëral rek. Léegi nag nga ne médecin yi mënta faj wala ay xëyee baaxatul, lan moo xew? Moo tax ñu waroon a delluwaat ci démb, parce que lekk loo xamante ne da ngay xëy lekk ko ba suba boo géexee mel ni léegi nga ko lekk.
wax nga dëgg, dëgg la. Cere ji ñu ñuy wan papa ci télé bi, bomb bi rafet na de yéen ba.
Waaw, xam nga bomb bi rafet, mais yi mooy musiba bi nag.
Ah, bii baaxul, d'accord.
Cere day naturel comme ni ko kii waxee rek.
Bàjjan ndàkk,
Xam nga mag ñi dañoo mën a togg bu njëkk ba dañuy lëndamtu, sondeel ngay taal wala ngay lëndamtu tabu njàkkee nga jooy.
dëgg la, dëgg la,
Mais léegi da ngay togg di ko gunge bouillon yi.
dëgg la de,
Mais Max, yomb sax amatul léegi ci cere.
Waaw, jeex na. Xam nga yooyu
Waaw,
Yomb am na de.
yomb am na, daa bëreetul,
dëgg la.
Yomb ak pooro.
bëreetul sax,
mais xale yu bëri dañ koo bëggatu.
Dafa bëreetul.
Xam nga ji cere, xam nga ji cere.
xamuñu ko sax.
Am na raisin, am na haricot blanc,
Waaw, lépp moom kay moom lépp a ngi ci. Xoola xoola, xam nga lii
Xam nga ni tey alima mbuumu caxat mi.
Tàndarmaa ngi ci.
ah tàndarma.
tàndarma ak yëpp, xam nga lii, mais àndul, lii àndul.
Waaw.
Am na ñuy def sax prune.
Haricot ngi ci.
Ba bàjjan gis naa ko def nen def nen
Ah, man de Alima, wax dëgg Yàlla, man xam naa ne man wax dëgg Yàlla sax.
Xam nga yooyu
maa ko gis.
te cere loo ci war a def, loo ciy def da nga ko war a bàyyi xel, ndax cere boo ci lekkee ba suur, boo
Dëgg la. Xoolal liñ
Waa Alima, lii lan la?
jaaxaanee cere ji day war ci sa kaw.
xoolal liñ ko orné.
Alima, lii lan la ni?
Yaa ngi dégg?
Ah,
Cere loo ciy def da nga ko war a bàyyi xel, ndax boo ci lekkee ba suur, boo jaaxaanee cere ji day war sa kaw. Boo defee noo war ci kaw cere ji.
wax nga dëgg de, nga ne boo ko lekkee ba suur.
Boo jaaxaanee cere day war ci sa kaw.
Dëgg la,
Boo defee noo da ngay war ci kaw cere ji.
dëgg la,
Waaw.
Diise na nu ne de moom.
Waaw, loolu nag dafa diisee nu ne. Boo ci booleeg bagage yi nga xam ne ànduñu, day gën a métti rek.
dëgg la de. Ah, walaay dëgg la, walaay wax nga dëgg.
Waaw, mais daal loo ci mën di dégg, bés la boo xamante ne nii dañ ko daan bàyyi xel lool nag.
Dëgg la,
Mais li ci bokkul rek nañ ko ci génne, mooy dugg ci kër jaamur, loo fa romb yóbbu ko naan da ngay taaja boon.
dëgg la. Wallaay, wala yenn saa yi sax nga daje xale yu taaja boon nga këf la ñu am.
Non, taaja boonoo caay-caay la yóbbu.
Dëgg la,
Mais buñ delluwaatoon ci démb, mag ñi li ñu sos lépp rafet, dara ñaaw ci.
wallaay dëgg la, dëgg la,
Boo demoon ca Guet Ndar, Xaadim Njaay mi xam ne li may wax. Buñ dee taaja boon, lu ne nga gis ñoom, feet la doon, événement lay doon. Boo demee Guet Ndar ca Ndar, dañuy génn, day am ambiance, lu ne la ñuy solo, mais
dëgg la.
Te kenn du lor kenn, kenn du lor kenn.
duñ jël alalu jaamur nag. Waaw, mais feet lay doon, ñoom dañoo fonk taaja boon.
Jaajëf.
Te xam naa ne sax waa Sen TV dañ ko bàyyi xel. Taaja boon nañ dem jëli ko ca Ndar, image yi ñu dégtal ko fii.
Président Bougane mbaa du tam xarit ci Ndar.
Waaw, feet lay doon, feet lay doon ci Guet Ndar, parce que Xaadim mi bëri ji dafa mbapat.
Diggante Ndar, waaw, diggante, waaw, mbapat diggante.
Non, Sen TV taaja boon dina am incha allah.
Waaw,
Xam nga comme réew mi moom damay ragal wax yi ñu nar yëpp gaa ñi këf ko. Waaye daal nar nañu taaja boon moom, xam naa ni incha allah.
kon baax na.
Pape Malick di Alaaji Pape Malick Gueye dina ci bokk, Thiamas dina ci bokk, Badiane Ndaak dina ci bokk, ak yeneen surprise yoo xam ne bëgguñu koo wax.
Mais daal correspondant bi neen Ndar, na ngeen ko yebal ca Guet Ndar.
Dëgg la de,
Bu leen dégtalee image yi, di ngeen xam ne lii may wax maa gis bakkan lay laaj, maa ko fekkee.
dëgg la, dëgg la.
Dañoo fonk lool taaja boon, te cosaan rek ay génn.
Loolu dañ koy sas Babacar Niang.
Waaye nag duñ jël alalu jaamur. Waaw, duñ jël alalu jaamur.
Waaw kay, du ñu jël alalu jàmbur. Loolu dañ koy sas Babacar Niang, moo ñu nekkal Saint-Louis du Sénégal. Bu ko defee ñu xam Ndar géej ni ñu fonkee taajaboon, naka la ambiance biy demee. Président Bougane, defe naa doo lekk cere Ndar de, toogal fii rek lekk cere ji fii. Raay, gis nga xale yi ni ñuy def ak cere ji léegi, bomb beek yooyu.
Waaw, mais xam naa Alima, gars yi yaakaar naa wax nañu lépp. Cere ji moom boo gisee léegi presque ñu bari sax lekkatuñ ko. Parce que léegi dëkk bi booy xool feebar bi gën am ci Sénégal mooy estomac. Te cere bi boo ko xoolee nii di nga xam ne lii vraiment comme li Max wax, lii mën nga wax sax xajul ci biir.
Dëgg la de.
Léegi cere bi Xaadim doon wax léegi muy cere baxal siim, nga xam ne lébu yi dañ ko xam.
Dëgg la,
Ñun bi ñu gënee nekk xaleel dañu ko doon ndékkee, di ko añee, di ko reere.
dëgg la.
Mais lii moom boo ci jëlee lu mat 5 kuddu rek, journée bi yëpp mën nga am problème. Bu dee guddi go aussi mën nga fanaanoo problème.
Te denc bi du yàgg ndax day gaaw a yàqu.
Donc cere ji daal war nañ ko gën a toppatoowaat. Te li mag sa wax dëgg la, parce que tamit boo xoolee mag ñi bu njëkk amoon nañu wërgu yaram. Mais léegi à l'âge de 40 ans xale yi tële nañu, mënatuñu dara.
Dëgg la, dëgg la de.
Donc loolu aussi lu jar a xoolaat la.
Nga gis xale bu ndaw di jàmbat ndigg luy metti.
Way ñoom ñëpp ah ñëpp
Ñoom Papis Bodian ak Omar Diallo, ay xale yu tuuti ñëppay jàmbat ndigg.
80% population bi, jeunesse bi yëpp booy xool léegi mënatuñu seen bopp.
Dëgg la.
Te loolu dara andiwu ko lu dul façon lekk yi nga xamante ne nii moom la ñuy lekk. Donc cere ji daal ci tam xarit bi, mais nag man sama xel dafa dal.
Ah,
Parce que madame Ba moom xam naa ni muy defaree cere.
nga ni ma
Man je sais que ne Mën naa dund 100 ans bu Yàlla defee jàmm rek, mën naa dund 100 ans yoo xam ne du ma sax jël ordonnance.
Raay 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 raay, ñaareel waajo goo ko raay.
Non, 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 maa ngi koy nuyu.
Waajul ñaareel.
Raay waajo goo ko.
Non, Alima.
Waaye mat.
Alima, benn bu baax.
Mat na 10.
Mat na 10.
Am na place 10.
Madame Ba, maa ngi koy nuyu bu baax parce que aussi ni muy toppatoowee cere ji, te xam naa mag moo ko yar.
Soxna nee na dëgg la, benn bu baax mat na 10. Kuy aji sax génn yem ci kaaba gi sa buntu kër. Mën nga faa yem rek ah papa.
Waaw, dëgg la, bilaay dëgg la.
Raay dañ ko bàyyi ak benn bi rek.
Jaadu na, mais bu fekkee dañ ne jigéen ñi mat nañu góor yi ñeent, bu kenn yemee ci benn musiba dina am de.
Ah, ñoom soxna ak ñooñu garaaw.
Moom mu ngi ci
ñoom garaawul ku nekk.
Sama goro di daan na wax góor buñ ko du ay ayloo ay dal na ko. Sama goro daan na wax ni góor buñ ko du ay ayloo ay dal na ko.
Ay dal na ko.
Waaw, danañ ko wax, waaye nag am na ku ne ma góoru ñaari jabar ak ñett day onk rek.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais daal li ñuy ñaxtu moom daal moo ne moom jaaxal na ko.
Ñambaan yeey bëri.
Ah, kon baax na.
Muy noonu, dinañu dellu saat incha Allah ci Tamxarit. Raay, dañuy daal di dugg ci ëttu làmb. Xam naa ni tey actualité làmb incha Allah moom la ñuy waxtaane. Soxna Fallou si dina ñëw ci actualité football beeg afro basket bi. Mais ñu ànd ak yéen yow ak Alaaji Max Mbargane waxtaan ak suñu champion yi ñu dalal tey.
Jërëjëf Alima. Man j'aimerais bien que sax bàyyi la nga def ëttu làmb tey, parce que yow moom macha Allah comme daanaan nga boo xamante ne nii da nga confirmer.
Pas du compliqué.
Non, non, du ma la bàyyi woon di ko doxal parce que daanaan nga. Di am mbégte nag vraiment bu baax a baax. Jàkkaarloog champion yi nga xam ne Khadim nga xam ne def na les beaux jours de l'arène sénégalaise, dajeeg tous les lutteurs de sa génération, moom it doon champion bu mag a mag. Tey ñu am mbégte aussi jàkkaarloog moom fii. Khadim, gis nga situation actuelle. Tey lamb demoon na presque ba des un mois, nga gis Covid bi dugg. Ñu tëj làmb. Te dafa mel ni làmb rek la ñu tëj. Yow ban jàngat nga ciy def d'abord?
Waaw Raay, ginnaaw comme d'habitude rek, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ma nga may ma rek ma sant sama ñaari nit, muy sama patron bi may liggéeyal, muy Mbaye Sarr Sénégal Tour, xam ne xaritu borom kër gi la. Xaritu Sénégal gi yëpp lay.